Muy lépp loo xamante nit war na ko am ci lu baax rek. Suma xarit bi, maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, atum naataange.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokki àddina, ñu ngi leen nuyu baax, kenn ku nekk turam ak santam. Borom Kiimaan Bousso la. Tey nag am benn mbir mu am solo muñ leen fi bëgg a baaxe, muy nit koo xam ne Yàlla dafa def ngay ragal ku la njabar, wala ngay bañ njabar jàpp la, wala tamit képp koo xam ne njabar nda la mën naa faatu, wala bokk lu metti mën na ko cee jële ci àddunaam, wala àddunaam mën na faa jaar yàqu. Ndax dafa bari ñoo xam ne defuñu kenn dara, waxuñu kenn dara, dañoo nekk ci seen liggéey, jàpp seen bopp, waaye du tee ay noon jóge ci àll ba di leen njabar, wala di wut leen yàqal, wala ñu leen di xeex. Te loolu yëpp dafa nekk mbir moo xam ne dara baaxu ci, ndax liggéey nit ba mu dof baaxul, liggéey nit ba mu perte alalam baaxut, liggéey nit tamit ba àddunaam yàqu baaxut. Loolu moo tax ñu indi leen secret bi nga xam ne dañ koo jëlee ci mbaam. Te mbaam it kenn ku nekk xam na mbaam ci boppam bu rëy ak itam maanaam mën a dékku ay musiba, mën a dékku lu ne, waaw. Loolu moo tax ñu baaxee leen secret bi. Da ngay dem ci wut bëñu mbaam, comme nga fekk mbaam mu dee, nga jël ca bëñ ji juróom-ñaari bëñ, juróom-ñaari bëñ nga ci jël. Boo noppee nga bind juróom-ñaari tabat, tabat yaddaa abii lahabin wa taba maa aghnaa anhu maaluhu, ba mu jeex. Su ko defee nga def ko saafara, jàmm ko ba mokk. Su ko defee nga jël juróom-ñaari bëñ ji nga def ko ci biir, nga bàyyi ko mu tiim asamaan si ba xëy. Soo xëyee ci fajar cuuy, balaa kenn jug nga sangoo ko. Te boo ko sangoo, bu la ko sangoo foo xam ne dara dalaa tiim, danga ko sangoo foo xam ne dara nekku fa. Te boo ko sangoo ba noppi, da ngaa rey gàllaa nga bañ koo takk, wala nga bàyyi ba sa yaram wow ba fenn nga door ko takk, incha Allah. Waaye képp koo xam ne jéemal na la, wala muy seetlu la yàqal, wala muy wutu la yàqal, ci kàttanu Yàlla dootu ko dolli ci àddunaam, waaw, dootu ko dolli ci àddunaam. Loolu moo tax ñoom yéene ci yéen, loolu moo tax ñu bëgg leen a baaxe secret bi ngir kenn ku nekk mën koo jëfandikoo boppam, incha Allah rabbi taala. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.